Koor, weeru koor.
Yokku Faal. Yokku.
Ah.
Yokku, tey da ngaa dugg ba ci sama biir néeg nag di yër sama biir néeg.
Ci saas bi moo doon xeel.
Waa saas bi buy xeel doo dugg tëj, baal ma dugg tëj saas bi.
Kii doon naa ko tëj.
Ah, lu tax nga nëbbu fii? Baal ma tëj saas bi, da nga maa dàq tëj saas bi, maa ko xam. Bébé Fa, bébé Fa, booy sangoo del tëj bunt bi. Yow kon yow la Yokku Faal di yër. Yokk a ngi lay yër. Yokku Faal, kii sa jarbaat, kii sa doomi rakka ji. Yokku, jeexal nga kii bi laggal te dus ba sango ji jaraba te bala ngaa dem ka toogal. Yokku, yaa bon, kii sa jarbaat la. Yokku, kon kii moo tax ngay cukkas ci ko di banko mel ni kuñ dóor ab code sënu. Bu waxee nga ni lell sa këram gi mel ni dallu baana baana. Yokku, bébé Fa, booy sangoo del tëj bunt bi. Kii moo bëgg nan ko ñuus. Bébé Fa, ñëwal, nan ko ñuus. Ñaa yaa ngi nan ko ñuus. Eh, yow dégg nga sa këm. Ah waaye bi li may jam lu mu loolu def. Ah, yow kon àgg nga fi. Ah déedéet waay, baal ndoxum koko mi ngay naan. Yokk bi léegi du ma la bàyyi noonu. Yow yokk mbaajo sa rakk.
Papa, kii du fanaan.
Kii bu fi fanaanee du ma fanaan, day génn baa ma génn, nañ dem ca mbaajo. Yokk de, yow tax kay tubéy joo ñaw la def ci ngise. Daa dem ca mbaajo. Yokk, yokk, li mel ni ab ampoule 100. Yokk kanamam bu ñeme gi tey laa koy ma ba.
Na génn.
Baal ma duma ko rek.
Dal leen ak jàmm ci cabine médicale Serigne Abdoul Ahad Mbacke Kéemaan, borom produit yu efficace te baax yaa ngi nii. Ma ni la jigéen ñi bëgg a yokk seen fees, am nañ fa vite fait. Vite fait bi, ma ni la lu baax la te efficace, amul benn effet secondaire. Ma ni la beneen poudre bi nag nga xam ne huile la, produit huile boobule, kaay leen ngeen jël si ko mu yokkal leen seen awra yéen jigéen ñi. Ana góor gu ci bëgg a yëg boppam, am nañu liquide puissance bi nga xam ne dafay éliminer impuissance, dindi ko ba mu set ci yow. Poudre bi nag moo ma dàqalat yi. Ma ne la frotté baa ngi nii nga xam ne dafay yokk awra góor ci ni nga ko gën a bëggee. Suñuy produit nag amul benn effet secondaire, te itamit nag lu ñu gëstu la, jaare ko ci ay laboratoire ba ñu certifié ko, ñu soog koo mën a jëfandikoo. Ma ni la woo leen ñu gaaw yéen ñi soxla ci le produit ci 77 086 27 29, wala nga def 76 635 54 30, wala sax nga fekk ñu Nord Foire ci wetu Brioche Dorée bu Nord Foire yi, sore wuñ foofu. Lépp lu waay bëgg bu accès ba ci Serigne Abdoul Ahad Mbacke Kéemaan daa ko fa fekk.
Yaa ngi beenu de.
Lii lan la nii?
Waaye kii dafa soof sax, xanaa xamul. Ay ba ma waa yow. Ma ko trop.
Yàpp lii lan la? Nijaay.
Ah, ma koy teggi de.
Eh eh.
Teggi ma sa loxo bi laa la wax.
Yéen seen yëfi xale yi ngeen seen yëfi xale yi ngeen
Waaye kii dafa saytaane waay. Kii ku ko fekk war naa fekk man ma taxaw. Mu ne naa ma yàlla yër xale yi. Am naa temps bu ma yër ay xale.
Ban xale?
Eh, sa kii waxal ak moom ah.
Nijaay.
Man soxuma moom lu ma jiñ ay yëri xale.
Waa dégg.
Non, déedéet. Bu fekkee daa bëgg ma génn kër gi, man damaa génn kër gi.
Waa may ma tuuti.
Déedéet, kii mënu ma ko muñ de.
Maa la ko ñaan, may ma tuuti.
Waa déedéet waay.
Nijaay.
Déet Mbaaco.
Ba xam ci mu woor ba ngoon nga bëgg ko xam.
Yokku da ngay beenu. Yokku da nga accepté woon fii nga fii. Ah ba déet, yokku da ngay beenu.
Yokku.
Yokku sa Ah, sa digg
lu xew?
Gis nga.
Yàlla nag.
Gis nga Mbaaco, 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 ñetti yoon laa la woo. Mbaaco, waxal ak sa kii.
Lan la, lu xew? Du ngeen
Kilifa ko toll ni man du woon ba heure bii ah bëgg assuré sama weeru koor te Yàlla rek tax mu ñëw di ma ji ay yërlu ay xale yu sangoo, xale yu gaanuwaay. Man kilifa ko toll ni man danaa yërlu ay.
Xanaa Fatou nga doon yërlu.
Kii Fatou la doon yërlu ca du.
Leen laa la bëgg a dégg. Yàlla xam ne li ma bokk ndey ak yow, ndey ak baay yow, ñu bokk deret moo tee ma wàcce bañam yi, waaye lii kenn du ma ko jiñ. Sama àdduna lii laa ci gën a bañ.
Baax na, yokk.
Waa taxawal.
Léegi da ngay beenu, da ngay beenu.
Waay déedéet waay.
Mbaaco, maa la ko ñaan, may Sama ga koy Fatou. Bébé Fa kay moom comme
Sa kii waxal ak moom.
Ay yokk.
Bu ma àgg ak moom fenn fi déedéet.
Kaay.
Yokk yow.
Lu ne laa mën a muñ ba
Bébé Fa bi kaay. Fa kaay.
Tàngee kenn du la téye.
Lii laa mënta muñ. Yii ñu may def.
Fa toogal ma ne.
Bu bëggee ma génn nan ma wax ma génn seen kër.
Waa bee fa li lan la nii yow ak sa yére.
Fa toogal. Kaay kaay.
Eh eh kaay Eh
Bugguma nga toog sama wet.
Maay baayam.
Bañ nga toog sama wet. Kompolo ak sa baay bëgg maa préparé du ma ko nangu.
Man la doon tuumaal na bàyyi.
Kompolo.
Lan la nijaay lan la?
Neel sa mag noppi rek.
Man fi ne nii seen
Na sa mag noppi rek.
Xam nga lu xam nga.
Maa doon na sa mag noppi.
Daa jël gone gi dugg ak moom ci biir waxtaan ak moom ay conseil ñu ñëw bëgg maa taxal loo xam ne jëguma tiiruma loolu ah loolu foo koy taf.
Waa léegi
foo koy taf.
Waaye yow yokk ma noonoo may ngay beenu nag seulement yokk nag waxoo woon
Yokk xaaral yokk may ma may ma wax ak sama nijaay waa may ma tuuti.
seen taxawaay comme ba tey
Yii man nag maa ba àdduna nag man.
Nijaay lu xew? Lu xew?
Yokk mii de nee na sama gaa yaay. Nee na yéen a bokk groupe sànge ndax yéen a bokk ndey ak baay.
Ñoo bokk ndey ak baay loolu amul werante.
Doxalut doom.
Lu xew?
Kii yow kii lan lanu yokk la du jarbaat.
Jarbaatam la kay. Bokk ak yaayam ndey ak baay.
Loolu kenn waxatu ko.
Lan la?
Déglu ma rek.
Maa ngi lay déglu kay.
Maa dugg saa néeg bi nu bokk maa ngi yow.
Waaw.
Faa jógee néegam dem sa néeg di sangu. Yokk dugg ci suñu néeg. Ak ba di yër fa.
Déggal li déggal li.
Nijaay loolu amul.
Doo bàyyi maa
Yow xam nga ma.
Nijaay Àggale bu mu jëm kaw.
Ñoo bokk ndey ak baay. Lu ma def dëkk ba du ma ko def fii te dëkk baa gën a yaraax.
Yow eh.
Foofa foofu la gën a yaraaxee.
Ay nga wax Ñaaw na di kii di nijaayam leen bokk ak man ndey ak baay nga ne moo doon yër bébé fa.
kii xam na ma.
Waa léegi tunga ne kay du teew nuy nataal.
De dara amu ci. Kii bu ma ko doon yërlu tey lan laay yërlu ci moom loolu laa bëgg nga wax ko yow baayam.
Waaye eh, Bébé Yow lan la?
Ne ma kii.
Waaye yokk kii
Ana say firnde ana say firnde ana firnde yi wane ne kii man dama ko doon
Ay waay ay waay kër gi war naa am caméra surveillance. Ay waay.
Moo doon yennu de.
Moo ko yër.
Fan la la doon yëndoo?
Damaa jékki-jékki dégg leen moom ak sama papa ñu nekk di wax ma génn mu ne ma doon yenn nangu woon na ko ci néeg bi ba pare.
Léegi yow sa papa dalaa boole ci kalan yi muy def.
Ma ci.
Kalan.
Benn papa kii day génn
Nijaay yow naka jekk kii moom da nga koo bañ bëggoo ko.
Damaa waxtaane.
Ba mu nee cëpp ci kër gi nga ko commencé di
Mbaaco Fall Mbaaco ñii dañ maa waxtaane.
Yow noppi.
Mbaaco de li ma mën a waat ci baaxug Yàllaa ko. Ay waay yokk yow néeg ba nangu woon nga yokk da ngay beelu léegi.
Yow xam na laa lay yëgal.
Ay waay.
Sa morom nekk fi damaa bëgg nga jug génn ci biti nga soli yére bu ma la ko waxaat.
Soli
Papa kii day
Eh.
day génn.
Day génn kër gi.
Dama soli yére.
Yow yaay décidé bu génn ak du génn. Génnal génnal ci biti solil yére.
Kër gi mënoo ba may dugg ci kër gi yaa ngi ci gaño di dem jàkkaa ka ñëw lu leer laa la wax.
Mu naan day génn kër
Yokk Yokk da ngaa réew de.
Mënoo maa génne kër gi. Waay Ay xoola Cheikh maa ngi yow nag musuñ ne ronkum am na loo ñamoon boo ma bëggee fàtte nag nay leer maa la gën di wuyu maa la gën di bañ.
Moderniser say langage. Mbaaco damaa bëgg a xam ba xam kër gi man maa yor kaddu kër gi maanaam kër gi bu doonub daayira du man maay président.
Waay li Nijaay kàddu kër gi yow yaa ko yore mais kii sama mag la.
Léegi nag dama lay dolli.
Yow munoo maa ma nekk sa soxna nga indi ma ci kër gi. Jox ma ci sama mbokk nga koy si sàkkam ku ma bokkal ndey ak baay loolu man duma ko seetaan te duma ko nangu.
Mbaaco parle. Léegi may ma loolu dama ne la bis nekk tey jii ci kàttanu Yàlla ko mbaaxam.
Waaw.
Moom day génn moom kese moom sël maa yéen ñaar ngeen ànd ne forox lay génn kër gi ndax kër gi moom ma ko kii.
Damaa génn.
Da ngay génn de.
Du ma génn de.
Yokk da nga génn de.
Cheikh man du ma génn kër gi de.
Yokk may ma.
Lii ma maa la ko wax.
Yokk may ma.
Jërëjëf.
Xam nga wax nga ko benn yoon keroog. Ca ndogu bi tey nga ñëwaat wax ko xëy na nag lu la dëgg la waaye gis nga kii sama deret la.
Dama ci
Maa la ko wax.
Man la fekk ci si biir kër gii. Ba xamal naa la ñaar kii bis bu génnee kër gi damay génn kër gi bu yittee matee nag dana ñibbi.
Mbaaco bu ma topp Bu ma toppoon deret du ma la takk. Ma toppoon deret du ma la takk. Maa ko fekk ci seen tànn ca deret ya jël sa deret mu doy ma ma fat la.
Ni def
Waaye nag li ma mën a waat ci mbaaxu Yàlla ko. Boo génn Boo génnul kër
Ñun suñu famille kenn desul. Ñëpp say amul ku des. Boo ko jël toon ba tey jar na ñun amul ku des ñun ah doora doo doo.
Cey man
Ah boo ma dooree xam ne lépp dëgg la gis nga yow nag Mbacco.
Ay waay.
Fii nag laay waxee ak yow nag tey mu leer.
Yokk yokk man sama tension bi dina yéeg.
Mbacco xam nga lu ma bëgg a xam mooy sa ñaar ñii lu ma leen def ba nu bëgg maa humilier génne ma ci kër gi ci sang dara te si xuma ak ñoom dara.
Bébé Fall Taxawal.
Li gën a bon ci nit nag mooy ngay tiñaan nit lu mu defut baa waxu.
Bébé Fall lu mu dugg bàyyi ma ko ci dugal man xam naa ne yow loolu doo ko def.
Sama jabar maa ko maa ko war a may de na bàyyi xel loolu.
Ndax yow seexlu nga ko. Man xam naa ne seexlu nga ko loolu doo ko def.
Maa ko war a may.
Bàyyam bi moo ko sol ba mu fees kalaan bi ci ñoom ñaar la man xam naa loolu xam nga man gaw ma ko.
Ah.
Gaw ma ko yow kay seralal sa xol toogal heure ndogu jot nga ndogu bàyyil ma kii nga toog.
Kër gi daal bu ma fi toogee ba tey ginnaaw Yàlla. Bu ma fi toogee ba suñu joon Yàlla tey yow yaa tax waaye bu doon ñii ñii ba tey génn naa bu yàgg.
Wallaay xam naa Wallaay xam naa Tee ma ci rus ma ci maa la ko ñaan rus ma ci ak naaw liñ bokk ndey ak baay nga nekk sama mag teg ci maa la ko ñaan léegi man maa ngi dem ca waañ ba dem préparer sama ndogu.
Sa sécurité rek. Sa sécurité rek. Demal te ñëw.
Toogal fii nga noppalu.
Waaw Yàlla baax na.
Maa la ko ñaan dégg nga.
Yàlla baax tey nag bay ba nga teel a jënd glace moom.
Fall Njaga yaaram.
Tey moom bay ba nga teel a jënd glace.
Yow kay loo bëgg naa la ko defal toogal rek nga jàpp sa ñaambur.
Incha allah yow kay na sa xol sedd. Ñaf bay kulu aj kulu aj yërasu bëgg maa teñaal ci lu dara gone gi man bi ma ko yëndoo gisuma dara sax xëy googu laa seen xaw ma nu tudd boo borom rëdd yi Gisaatuma fa leneen lu bëgg ma ci yàq. Ñu wuyu wuyu maa leen gën di wuyu fop kenn moomu. Wala maa sonn nag ba tuuti sax nopp ko ci suuf rek am.
Lu ne lay daj, lu ne lay wax, bu koor gi tàngee kenn du am jàmm. Day nugum nugum mi, di nugum nugum mi, di nugum nugum mi. Kër nugum nugum mi, kër nugum nugum, kër nugum nugum mi.